Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla lañu jóge, la ñuy delluwaat. Ñi ngi sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla defal nu sutura te defal nu xéewal. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Dakar Buzz, rawatina Dakar Buzz social. Tourné woon naa fi benn cas, mu nekkoon Assane, di xale boo xam ne maa ngi leen jëlee woon ca zone de captage, moo mag ji nu mu tudd, ku mag ku jigéen ki, ah, Marie Ndiaye. Muy cas boo xam ne ñoom ñi ngi amee woon ndoxu siti bu metti, seen yaram yi xawoon a yàqu, xawoon am ay melokaan bu doy waar. Biñ ko tourné nag à travers Dakar Buzz social, nit ñi doon leen jàppale, doon leen jàppale ba demaat naa fa sax def deuxième vidéo bi ak Marie Ndiaye, parce que boobu fekkuma fa Assane ba mu tane, macha Allah. Marie Ndiaye nag moom mi ngi tane, mi ngi def ay traitement am, mi ngi faju, mi ngi xool, boo xoolee yaram sax li nga xam ne mi ngi am changement, macha Allah. Loolu ñu leen koy gërëmee ndax gis nañ ni ngeen jàppee ci cas bi. Mais di gërëm particulièrement ki nga xam ne moom mooy Bintu. Bintu nekk ci HLM, marché HLM, di nit ku baax, nit koo xam ne cas bi buñ ci amee accès moom moo tax, parce que maire bi dafay yalwaan ba ñëw buntu palaasam, yow la woon, mu waxtaan ak moom ne ko dinaa la booleeg Fadel, jël téléphone am di ma woo ne ma: "Fadel, dimbali ma ci cas bi parce que ñeewantu naa ko te jaboot laa." Looloo waraloon ñu mën a am accès ci cas bi, mën koo tourner. Ñuy gërëm képp ku ko doon jàppale nag. Marie Ndiaye nag mi ngi tane, mi ngi tane bu baax, macha Allah. Jël naa ko deuxième vidéo bi, tane na bu baax. Waaye Assane dafa mujj génn àdduna, dafa mujj wuy ji boroom. Assane moo nekkoon xale bu góor bu ndaw bi, tax ñaar lañu woon, kenn ki tane na, macha Allah. Li tax gisoo leen ko ci place bi mu toog mooy dafa nekk ak maamam dëkk ba, nekk ci wàllu mbay meeg yooyu dajale ba, moo tax amul jot. Te pour di leen indi dafay xawee compliqué, moo tax ñu indi yaayu Assane. Waxoon na ci vidéo bu njëkk ba, parce que moom laa ki defaloon ak Njak Seen. Assane nag génn na àdduna, wuy ji na boroomam, xale la, amul bàkkaar, duñu ko ñaanal, dañuy ñaan yaayam Yàlla may ko xolu muñ te Yàlla may ko leneen lu toog, ndax am sa doom bu góor mu dem metti na, waaye Yàlla lim moom la jël, Yàlla na leneen ñëw te mu toog. Ñu ne nag faaw ñu gërëm leen, sant leen, ndax ku santul nit du sant Yàlla, ndax biñ leen ngeen biñ fay ñëw Dakar ba ñu koy jàppale metti woon na, ndax da daan xëy pour mu am sax 10 dërëm yu mu lekk problème la. Dakar Buzz joxoon ko xaalis, nit ñi di ko jàppale. Comme nag Assane Yàlla def na ca la gën, ñu ngi fay masawu ñëpp. Bëggoon ngeen mu jóg, mais suñu borom dogalu ko. Ñu ngi toog ak yaayu Assane, mu sant gërëm ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Assane ba suñu borom indi xéewal gi ñu amoon yéene ci Assane. Assane tane woon na bu baax, macha Allah. Tey bi vidéo bi duggee, ndax nit ñi doon nañ jàppale Assane pour mën a faju?
Mu ko doon jàppale bu baax moom. Képp ku fi lu nit def rek gis nañ ko. Wax dëgg, jàppale bi moom gis nañ ko bu baax a baax. Yal na leen Yàlla fay bu baax. Assane moom liñ si ñàkk mënuñ ko woon a am, doomu aadama yi rek moo tax. Bintu moom ñoo ngi koy ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla fay rek, ndax lii lépp ak moom la ak Fadel mi. Yal na leen Yàlla fay. Assane moom nu mu meloon yéeme na trop, waaye bu muy dem ni tane woon na bu baax bay toog di fo, te loolu yëpp mënu ko woon, yaram yi dafa yàqu woon normal, waaye tane woon na bu baax moom. Faj nañ ko, faju nañ ñoom ñëpp sax, faj nañ bu baax ba tane nañ. Gis nañ dimbal bi, képp ku si def sa xaalis, yàlla na Yàlla fay bu baax. Ñoo leen di sant di leen gërëm.
Kañ la gaañu?
Assane bi ñuy waajal màggal bi ci la gaañu, bi ñuy waajal màggal bi de ci la gaañu, waaw.
Léegi Assane fan la gaañoo, hôpital wala ci kër gi?
Xam nga dama demoon lundi, dama demoon wuy ji rendez-vous, ci guddi ga nag la gaañu, bés set mardi ci guddi ga la gaañu. Mais bu mu gaañoo ma woo Bintu rek wax ko ko, mu ne nañ dem tase ji hôpital. Muñ demee moo ko jël rek lijjanti kayit yi yëpp, def lu ci war ci moom yëpp, pare ñu jox ñu 150 000 ni paas leen ci ak fi ngeen koy denc yooyu. De moom tamit jàmbaar la, bu mu gaañoo toppatoo na ko bu baax, metti na ko trop, waaye xam naa loolu la Yàlla dogal.
Rendez-vous yi ndax amuleen woon de problème xaalis ci rendez-vous yi? Chaque rendez-vous doon ngeen dem?
Chaque rendez-vous la ñuy dem, rendez-vous amuñu benn problème xaalis. Ordonnance bu ñu bind lu mu seesee dañ koy jënd. Bintu moom day jënd yëpp, day jënd ba jox la loo xam ne danga ci mën a lekk, ndax xam nga liggéeyoo, dangay toog ak xale bi rek. Day jël ordonnance yëpp jox la loo xam ne danga koy mën a lekk balaa rendez-vous. Dëgg jàmbaar la moom.
Jërëjëf, jàmbaar la Bintu, ñu koy sant di ko gërëm.
Coono bi mu ci daj, Yàlla moo koy fay. Xamu ko lu dul da koo gis rek mu ñëw palaasam, mu woo ma, jooytu xale bi, ne ma daal bëgg naa ñu dimbali ko te Yàlla tax. Te it wax dëgg Yàlla, li doon yéene mooy ñoom ñëpp jóg. Beneen xale bi May Njaay ma ngay sant moom, mais Assane la Yàlla def mu wuy ji boromam. Xale, wax naa ko sànq, xale la, amul bàkkaar, dee su ko ñaanal. Dañuy ñaanal yaayam kay, Yàlla may ko xolu muñ, te Yàlla may ko leneen lu waxoon ne bu ñëwee dana toog. Waaye képp ku doon jàppale Assane, ñi ngi lay sant di la gërëm. Xale la bu ndaw, ñaata la amoon?
Moom at la amoon. Waaw, amoon na at, at ak weer. Waaw, loolu la amoon. Amoon na at ak weer. Moom macha Allah, tane woon na moom. Da doon foo di toog def lu ne. Moom xel yëpp daloon na, waaye xëy naa loolu la Yàlla dogal.
Bintu, fu ngeen xamante?
Bintu di aselem lañu xamante. Dañ doon dox ba yem ci palaasam rek, mu gis ñu, yërëm ñu lool. Mu ne ma sa doom bi doo ko yóbbu hôpital. Ma expliqué ko mbir mi num deme, pare mu boole mag yow. Boobu ba léegi moom xale bi day faju. Lu mu ñàkk li ngeen def ci Assane amuñu ko woon. Ndeg faju ñaan bu baax. Yàlla na Yàlla fay bu baax.
Bi ngeen ñëwee Dakar Buzz, ndax gis ngeen njëriñu Dakar Buzz social ci yéen?
Waaw, gis nañ ko bu baax moom. Waa Dakar Buzz moom, yal na leen Yàlla fay. Li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla def, ndax gis nañ njëriñ bi bu baax. Dañuy jël rendez-vous, dañuy jël xamp yi, day lay jox te defal lu ne daal, dara manqué wul si moom. Waaw, saay booy dem moom wuy ji rendez-vous, danga yóbbu ay 4000 wala 3000. Sak rendez-vous yi chaque 15 jours la woon. Ndek xaalis bi moom manqué wul. Waaw, ordonnance yi moom day seer. Lu ñu bind, Bintu da koy jënd. Ordonnance moom mosuma ko ñëkk a jënd. Ordonnance yi dañ ko daan jënd.
Njak Seen?
Njak Seen de mu nga dëkk ba.
May Njaay?
May Njaay tamit mu nga dëkk ba. Waaw, xam naa instant yi dañuy deqi, moo tax mënuñ ñëw. Waaw, ak dajale yuñ toll moo tax ma ñu ñëw ñun ñaar. Waaw.
Jërëjëf bokk internet Dakar Buzz social, sant rek Yàlla moom, ku santul nit du sant Yàlla, ndax lii bu fi nekkee yéen, yéen a ko fi joxe, seen dërëm ak seen ñaar dërëm moo indi lii. Keroog bi xale bi gaañoo, jox na ko ci 150 000, di 30 000, ci leen préparé xale bi, waajal ko pour mën koo defar ak yooyu, denc ko, ci leen paas ñoom dellu dëkk ba. Lu jiitu loolu tam, ordonnance buñ bind jënd na ko, te it lu jëm ci wàllu analyse lépp mi ngi koy def, wàllu rajo yeeg yëpp mi ngi ko doon def, di toppatoo rendez-vous yi. Loolu nag buñ ko mënee, yéen yéene ko joxe, parce que bi muy dikk Dakar Buzz mënut loolu. Koo xam ne balaa lekk dafay dem yalwaan pour mën a dundee, amu ko. Waaye gis ngeen bi vidéo bi duggee rek, bonne volonté yi ñoo ci def loolu. Comme def na na Yàlla def na Assane génn àdduna, Bintu ne ma: Fadel, li des ci xaalis bi dama bëgg jox ko yaayu Assane ak Njak Seen, ñu xool nuñ koy séddoowee ñoom seen biir, ndax amoon naa yéene daal Assane ñu faj ko ba mu jóg, màgg, jàng, am soxna, mais nii la ko suñu borom dogalee. May Njaay, ñi ngi ñaan mu gudd fan, Yàlla wéral ko, di masawu tam Njak Seen ci setam bi génn àdduna, ndax Njak Seen goro la ci kii toog, ñoom ñëpp benn famille lan. Comme kee mënta ñëw nag, bu kii ñëwee rek day mel ne benn la, ñu boole leen ko. Waaye di sant rek, di ñaan daal yaayam ji Yàlla may ko xolu muñ, di la masaw, ndax Assane Yàlla ko defoon ci xolu nit ñi, doonte xalal sax nit ñi dañ koo bëggoon, ñeewantu ko ngir lim nekk xale tey jii, mais Yàlla dogalul ne la Yàlla may leneen, te bu leneen ñëwee toog. Di masaw papaam, di ñaan daal Yàlla may ko xolu muñ tey jii. Léegi nag lii moo ci des, ginnaaw rendez-vous yi nga xam ne doon moo ko dem mu lay jox xaalis, lii moo ci des. Kon moo compté xaalis bi jox la ko, soo demee yow ak Njak Seen ngeen xool ni ngeen koy gérer seen biir comme yéen neen la. Lii népp buñ ko mënee nag, à part Dakar Buzz la mu la joxoon di 10 000 yam la njëkkoon a jox bu njëkk, moo indi lii. Kon ñi ngi sant képp kuy seetaan Dakar Buzz social, ndax bi ko Dakar Buzz social di seeti joxoon na ko 10 000, moo barkeel ba jur lii, macha Allah. Kon sant nañ, gërëm nañu, ndax lii lépp yéen la, yéen a ko jaarale ci numéro boobu, plateforme boobu 78 601 11 11, ñu koy joxaat jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo néew doole. Kon ma compter li nga xam ne moo des ci xewlu jox ko.
Lamine, lii mi ngi nekk 650 000 moo ci des ak 160. Lii moo des ci xéewal gi, 650 000 ak 160. Su fekk jee 150 000 yeen ko joxoon ci ba Assane génne àdduna, muy 850 000 ak lii moo ci topp. Li ci des moom la doon defee rendez-vous yi, di jënd ordonnance yi, di faju, di naan ay garabam. Nga ñaanalaat ñi la jox lii rek, nga ñaanal leen.
Képp ci def sa xaalis rek, yàlla na la Yàlla fay. Ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, yàlla nañu yokk ba yëg ko, Yàlla fay leen bu baax. Mooy Dakar Buzz, Fadel, maa ngi lay ñaanal bu baax, yàlla na nga yokk ba yëg ko. Sa liggéey bi rafet na, yaa ngi dimbali doomu aadama yi. Li nga bëgg yàlla na la ko Yàlla defal. Ndekk sa liggéey moom macha Allah, yàlla na la Yàlla fay bu baax. Képp ku si def sa xaalis tamit, yàlla na la Yàlla fay. Bintu Jóob maa ngi koy ñaanal rek, Bintu moom Yàlla rek moo ko mën a fay. Ñu tollu ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla fay ko bu baax, sàmm ko, sàmm njabootam, yàlla na ko Yàlla defal lu mu bëgg.
Jërëjëf bokk internet Dakar Buzz, kon lii moo nekkoon seen émission Dakar Buzz social. Di ñaanalaat yaayam ji rek, Yàlla may ko xolu muñ. Di gërëm nag particulièrement Bintu, lu baax liñ ci def. Dakar Buzz amul sa fay, Fadel amul sa fay, Yàlla am sa fay, Yàlla Yàlla fay la te yokku la. Yow ak sa frère bi doon gàdde xaalis bi, ngeen nekk nit ñu jub, nit ñoo xam ne soxla wala leen dërëm kenn, da ngeen di def rek ngir jëmm Yàlla. Coono bi Yàlla dina leen ko Yàlla fay, ndax xam naa ne ay coono nga ci, ndax buñ dugalee kaa bi dootoo am sax vie de famille, di nga wuy téléphone ba sonn. Waaye loolu nag jaamu Yàlla la, te Yàlla moom kum nata fay du la liggéey loo. Xaalis baa ngi nii, dañ ko jox nag moom njëkk seen bu demee ñu xool comme ñoom neen la ñu séddoo ko, xool nuñ koy arrangé seen biir. Ku ci def sa alal daal, ñi ngi ñaan Yàlla yokku la te Yàlla jàppale la. Jërë ngeen jëf. Dakar Buzz social, ci micro bi Fadel bi ngeen tàmm di gis la, cadre bi Lamine laa ci àndal tey, l'infatigable, di koo xam ne maa ngi moom ba fu ne, muy nit ku baax, ku sawar, macha Allah, koo xam ne nangu naa liggéey te jàmbaar la daal. Lamine nan ko ñaanal te bàyyi ko xel. Lii nag moom njëkk seen a ko bokk. Jërë ngeen jëf.